Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaroo di baalu ñëpp àq, waaye di baal ñëpp àq. Dinaa ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci loolu hôpitaux, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom mi nga xam ne moo am liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit. Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, nga xam ne mooy actualité avant, pendant, après combat, waaye surtout li nga xamante ni mooy yëngal réew mi, muy combat bi nga xam ne dafa dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc, muy diggante Pikine ak Parcelles. Yëngu woon na fi diggante Modou Lo ak Ama Baldé, dëkk bi yëngu, stade neex lool. Waaye tey dafa demaat ci diggante ñi nga xamante ne ni mooy Ama Baldé ak Franc. Pikine yëngu, Ama wax na, Franc wax na, waaye xale Pikine yi wax nañ, xale Parcelles yi wax nañ. Tey nag ma seet si kenn ci ñoom, muy am borom Pikine, muy suñu DG, di suñu référence moom tamit, macha Allah. Ku yokkul da ngaa wàññi, te gis nañ li nga xam ne mi ngi koy def ci micro yi. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko yokk courage ba pare di naan ko ñu ngi ci gannaawam, parce que ñoom ay référence lañ. Dañoo gis li nga xamante ni mooy sortie bi, gisaguñu am yëngal, te xam nañ ne bu booy ñaa di génn, xale yi kuy génn Pikine rek, moom mu génn taxaw taxawaayu Pikinois, parce que mbir boo ci bokkee kenn du la ci oo. Te moom mi ngi wane li nga xamante ne nii mooy go xam tax te làmb dafa wuy si fi nga xam ne mooy Pikine, rawatina combat bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal. Albourakh woo ñu fële ci Arène nationale la nuyoo rek ak mbokk internet yi, waxtaanee ko. Am maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Souleymane, di nuyu képp ko xam ne yaa ngi suivre rek suñu ñaari seen yi, di wax ni del abonné, di bës j'aime, moo yokk doole kër gi. Ndax di seetaan te moom loo xam ne abonné lañ la laaj ak bës j'aime pour mën yàqul dara c'est ngay seetaan quoi. Di kontaan ñëpp, di nuyu képp ko xam ne yaa ngi suivre rek, di nuyu sama benn gayen boo xamante mi ngi États-Unis, ñu koy wax Esmar. Esmar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ko. Mu nekk nit ku ñàkk ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Esmar sama xarit la, sama waay la, moom wax dëgg Yàlla fu mu toll mu mooy envoyé xaalis, waaw, di ma jàppal ci côté yu ne. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom Esmar, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu képp ko xam ne rek yaa ngi suivre rek si sur internet yi rek, ñu ngi lay béggee bu baax, di la jox sa wàcc. Waay du nuyu nag waa diaspora bi, ndax ko bu ma nee diaspora bi mam maanaam am waa diaspora bi dañ koy bàyyi xel. Man boo xoolee sama téléphone lu si ëpp WhatsApp, barki Seydina Mouhamed, waa diaspora bi rek lay waxal. La moo tax lool seen yëg-yëg la ak seen bëgg am. Kon lu may wax rek, man defuma fi loo xamante nit defu ko fi, wala menu ma fi noo xam ne nit menu ko, du ma dara def te kon may wax rek, ku lay wax ku lay déglu mooy mbokkam quoi, kuy wax kuy déglu mooy mbokkam. Ñoom ñu ñuy déglu ñoom ñu suñu mbokk, ñoo suñu nit. Moo tax ñoom dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, du nuyu képp ko xam rek yaa si diaspora bi rek, bu ma limee damay juum.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk internet yi ba pare, damay dugg ci li nga xamante ne mooy daj dëpp gi. Ama Baldé daan taxaw jox leen ma Franc. Franc ne dafay wàññi yoon waaye du neex ci moom. Ñu gis xale yi Pikine yi jug tey am combat boobu bi mu taxawee.
Bi mu taxawee nag, dama ne woon damay noppi rek, kon taxawaay amateur rek ma taxawee ko. Mais prince yi dañuy wax, Olof Njaay dane wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu dañ maa sama heure wax jotagul. Ndax ñun ay doomu Pikine lañ, Pikine lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañ màggee. Pikine a tax ñu doon dara. Sunu yaay Pikine la juddoo, fi la màggee, ba tax mu doon dara. Kon tey ñun mënuñu dëkk ci dëkk bi, bokk nekk ay xale yoo xam ne waa dëkk bi dañuy déglu, bokk si ñoo xam ne doomu dëkk bi suñ génn dañuy xam ne kii doomu Pikine la. Franc nag Dafa jóg na Pikine gépp maa leen man.
Loolu daa mel ni dugal na la ci làmb ji de, loolu de la wax.
Waaw, loolu lu ma gën a métti sama àdduna ba ma ko laajee mun la muy loolu.
Ah.
Billaahi wallaahi taalaahi, barki Seydina Muhammad.
Mais est-ce que tegu ko ci lu wóor?
Ndax man dama jàpp ni man su ma wéetee si ruq, damay taxaw ne xam ne man maa gën a bëgg Pikine ci àdduna. Barki Seydina Muhammad. Te nit moom fa nga bëgg moom bu nga ko laalee rek nga jóg. Man mënoon na bëri mbëru Pikine mu ne Ama Baldé maa la man, garaawul, du ma si sax wax. Billaahi wallaahi, du ma téye micro wax. Mais ko demee rek, xale bu xamul président yi ngay baax ñi xamal ko. Xam naa Franc nag dafa réeree mbir. Nga taxaw Pikine, Pikine di dëkk, nga taxaw nga ne dëkk bi yëpp yaa leen man. Waaw, nañ Ama ñëw ma daan ko 30 secondes expliqué. Kan nag ñun nag buñ tëddee di nelaw nekk duñu ay gor quoi, vraiment vraiment. Ku déggu kàddu gu Franc wax ne Pikine gépp maa leen man. Ku tëdd di ko nelawaale, nga dëkk Pikine, nga ne da ngaa bëgg Pikine, doomu Pikine nga. Nga topp noog nga toog suruq woo defoo si dara, doo gor.
Daa mel ni góomu xol la leen def de.
Waaw, man wax dëgg Yàlla, man à personne. Non, def jooju noonu mënu ma ko nelawaale quoi. Mënu ma ko digérer sax, billaahi wallaahi taalaahi, mënu ma ko digérer, mënu ma ko nelawaale. Te boo taxawee tey ñëpp di la seetaan, nga ne Pikine gépp yaa leen man. Yaa may dégg? Loolu damay jàpp ni loolu sax saaga la si Pikine. Ak Pikine nu mu mel, Pikine di dëkkul làmb, Pikine di dëkku culture, ndaanaan bu ne jaar fi, ku ne jaar fi. Nga taxaw nga ne Pikine gépp yaa leen man, loolu daf may metti. Barke Serigne Touba. Xam nga tey bu ko Modou Lo waxoon du ma metti.
Lu tax?
Maanaam boo déggee ma ne Pikine bu ko Modou Lo waxoon du ma metti, damay jàpp ne Modou Lo daan na Ama, daan na Eumeu Sène, daan na Boy Niang.
Da ngaa gis Franc def fi dara waru ko wax.
Waaw, góor balaa yeb góor ñam ko. Lu ñu naan bii du yooyu. Maanaam ñu mu bëreek Ama Baldé du benn. Te Franc ñun seraan nañ ko, seraan di ko. Ay comme maam dara umpuñu si. Musul am adversaire bu mel ni Ama Baldé. Ba pare benn moom na xam ne Ama moo ko may sens. Ñaar, na xam ne Ama jëlu ko pour daanu. Ñett, na xam ne Ama da kaa dépassé làmb ba pare ñëw na kam may la loxo pour bëreeg yow. Gis nga prince nit ñi ñooy fàtte fàttalu rek. Di fàtte lu fi nit def rek bañ koy comparer yéen doomu aadama yi. Ndax boo xoolee tey Ama Baldé ñu mu daan si làmb ñoo gën a coriace ñu Franc daan si làmb. Ah, ñu mu daan si làmb ñoo gën a nekk athlète ñu Franc daan si làmb. Xam nga bokkul, bokkuñu ay adversaire, bokkuñu ay jëmukaay. Mais kan mel Ama ak baaxam mu taxaw na Franc ka may la chance di bëre. Cool nag mu ngi bëgg a bari. Te ko li may rek man damay wax. Mais ko li may rek du ma samay wax, damay jàpp ni dama bëgg nit ñi dégloo may xel te muñ ma dégloo xool. Ama Baldé mënul daan Tapha Tine. Tapha Tine nekk adversaire boo xamante macha Allah toll nu ko neex, mel ni ko neex, Ama duma ko daan ko. Jàpp Malick Niang mu ne moo fi man, Ama duma ko daan ko, comparé ak Franc. Mbëru Pikine bu ñu doon bëree ak yeneen mbër, billaahi du ma jël micro di wax.
Mais ku bëreeg Bombardier, rayante ci li nga xam ne mooy lutte simple bi, bëreeg Sokh, bëreeg tamit ay ndaanaan.
Mais Franc dëgg la bëri nag ay ndaanaan, dama ne ñu Ama bëreeg si ay ndaanaan, Franc bëriwul ak ñooñu. Man ba pare lu gars yi dañuy président, gars yi dañuy réeree mbir feuse. Maanaam Franc ay adversaire am si làmb, amul benn VIP bu mu trembere si làmb, am ay adversaire am. Bul fàtte moom Papa Sow mooy patron Franc. 2018 boo xoon nañ ci ngem Papa Sow indi ko. Mook Ama baal ak tontu la. Te combat boobu lan moo ko ëppoon coow? Papa Sow ak Ama du baal ak tontu la. Arbitre daa suufle benn jooy la rek. Xam nga Franc mi gars yi di balbalu nii, Yàlla xam na ni jël bu gaaw la ko Ama daan nii.
Dégguma de.
Man tey dama ne Franc mii di balbalu nii, Ama jël bu daa gaaw la koy daan te da koy duma daan ko. Xam nga tey dama leex rek, jël naa benn mbubu su mi ko teg fële. Daa am lu ko waral quoi. Franc laa mënta muñ sama àdduna.
Mais lan moo tax loolu?
Loolu nëbbatuwuma sa làqatuma si.
Lan moo tax loolu?
Maanaam loolu man la ko à personne. Barke Sëñ Tuuba, loolu nëbbatuwuma si, làquma si. Mbër yëpp mun naan digérer, mais Franc mënu ma ko digérer.
Mais lu mu la def ah?
Non, dama ko mënta digérer si kaw suuf moom Franc.
Li muy bëree doyu la.
Te dina xam ne incha Allah si kàttanu Yàlla da nga ne Pikine gépp yaa leen man. Billaay wallaay, barke alxuraanu karim, le 16 nga xam ne biir yooyu. Franc le 16 nga xam ne biir yooyu. Tey dama jël ay mbubu reporter ak mbubu lépp teg fële.
Daa dëkk Pikine.
Waa, ndax deret moo ma yëngal quoi. Da nga am loo wax, kàddu bu nga wax moo diis. Pikine gépp yaa leen man. Non, sa waay gone gu ga boo xamul xamante xaw laa rey la kii la 16 dina xam ni ba muy wax lool, xam naa daa fu mu toogoon a sedd rek.
Mais bu ko tegee ci bëre am na ndox du bëre. Bu ko tegee ci doole am na doole. Lu tax nga démentir ko?
Oto bu du arrière la daan ko yomb na. Mas arrière baaxul. Coole fi nekk ne ak fëgg-fëgg yi bari nii rek ba mooy loolu, yaa ma gën a xam. Franc benn affaire laa koy ñaan. Na dem forcé ji nu mu amee public quoi. Balaa siège, balaa la siège, waaw. Nu mu amee public quoi. Waaw, xam nga Maam Lees ndeysaan ku baax la Maam Lees. Franc daa war Maam Lees. Maam Lees moo nekkoon entraîneur am ndeysaan. Mais Maam Lees lépp lu ko metti woon si àdduna dina ko neex. Waaw.
Fii lay fajee mer bi.
Lépp lu ko metti woon si àdduna Maam Lees dina ko neex. Ah, Franc du mu ñëw daan.
Mais suñu gisee li nga xamante ne ni mooy signature bi nga xam ne moom mujjee am, xeexoo beeg sottante beeg ndox bi. Nee nañ stratégie bi nga xam ne moom la Ama Baldé indi pour dugg ci làmb ji la, parce que masse bi moo des, donc day jéem a sëqatal sa waay jël fit wi. Est-ce que gis nga loolu?
Ama ba mu duggee si làmb ji yàgg na. Ku jël avance Franc dugg nga si làmb ji. First maintenant tapé du toog si plateau, ñëpp toog nga ne jox leen ma, jox leen ma Franc. Gars yi yaakaar da ngay comédie noonu, soo da ngaa tàngoon soo bis moo tax nga wax ko. Nga ñëw na jox leen ma avance bi nga téye. Kooku ragal ragal dina ko def. Franc mooy kan quoi? Kan mooy Franc? Ak Franc kala daan koo xamante yow moom maanaam jaaxal na Ama Baldé quoi. Kan mooy Franc quoi? Waaye yow Franc yow Franc tamit, Franc fa la nekk du jàmbaar. Patron si guddeem, si ay guddeem moom siy toll la ko Ama fere si ay seconde laa la wax. Voilà. Papa Sow moom gën a doy si bëre. Mbër la, mun na xeex, mun na bëre. Gaaw na, am na doole. Voilà, kon Franc tey sénégalais ñoo xamul rek, billaahi sénégalais ñoo xamul. Xam nga prince tamit, sénégalais yi tamit prince yi day xam dañuy xaw a trompé wu si benn côté. Maanaam Franc ñu maanaam ñu mënoon bëreel. Waxuma ne nañ ma baal ci kàddu quoi, ñu mënoon bëreel. Waxuma duñu ay mbër de. Voilà. Ay mbër Mais duñ ay mbër lañ.
duñu Ama.
Mais ñoom mbër yooyu mu daan ak Ama Baldé bokkul quoi. Voilà. Mais tey pour di ko neex rek, prince yi mën nañ toog naan ay am na 12 victoire, musul daanoo expliqué nangam nangam, yan façon daan, yan façon nit la daan ak yan qualité mbër la daan. Man làmb ji su la neexee nga tànn yo ku la neex jàpp daan ba am 15 victoire, ñëw na champion nga. Champion mu nga daan 6 combats, làmb jox làmb boole la ba làmb jox la cër.
Bëri na.
Talfa bëri woo ay combat. Mais pourtant champion la. Làmb da kaa jox cër, da kaa bëgg. Mais ñan kala daan? Maanaam ay adversaires yu coriace la jàpp, ay moroom daan leen. Làmb loolu la. Làmb da ngay jël ay combat jànk ngay jàpp daan. Gars yi nangul la quoi, expliqué nanga ne mais mu nga tegle 50 personnes daan leen ñëw. Xam nga làmb ji kan moo ëpp victoire? Xam nga Cheikh Niang bu Thiès.
Cheikh Niang bu Thiès.
Moo ëpp victoire.
Cheikh Niang magu Boy Niang.
Cheikh Niang ci armée rek la daanul mbër. Moo fi ëpp victoire Cheikh Niang. Cheikh Niang ñaata combat la am? Moo fi ëpp victoire.
Borom dañ maa dóor ba sama yaxu bakkan.
Déggoo ma xanaa, moo fi ëpp. Man ma may nekk xale, ba may nekk xale di jàng métier boobu, maa ngi jàng métier nekk xale de, barki Serigne Touba laa doon tëb mur Alsane Djigo seraan Cheikh Niang ak Nguer bu Zap. Jour l'an 2000 moo bëre ak Amadou Camara, loolu du ma fàtte mukk. L'an 2000 mel bu ginnaaw raay moo ko Amadou Camara ñoo bëre l'an 2000 daan ko. Kon loolu noonu may wax nii moo tax ay daan naa, daan naa, daan naa, daan non. Sa waay nañ jéggi foofu. Yàlla xam na ne Franc, billahi wallahi taalaay, sa waay ko man 100 000 yoon. Voilà.
Mais tey suñu ñëwee ñoom ñaar weccoo li nga xam ne mooy bëre, Ama bëri na ak ñoo xamante ne duñu Franc, Franc bëriwul ak ñoo xam ne duñu Ama Baldé, sa favori Ama Baldé la. Mais tey bu ñu ñëwee ñoom ñaar ñu weccoo bëre, ban bëre nga xalaat Ama indil ko Franc?
Du ñu weccoo, saraxam seerul, bërëm yomb na.
Respecté woo Franc.
Du ñu weccoo, bëreem saraxam daa yomb, bëreem lu ko daan daa gaaw. Yàlla xam na ne du ñu weccoo, du gaaw, du moom lu mu foog sa amul. Waaw, c'est que sénégalais dañoo umpale. Billaay wallaay taalaahi, sénégalais dañoo umpale.
Wóor umpale leen si
Waaw, lañ umpale bu baax, xamuñu ko nag wax dëgg yàlla. Billaahi wallaahi taalaahi. Gan gi kii Pikine lay bëreel moom. Pikine lay bëreel quoi Franc. Fu nekk fu nekk fu nekk yat mun na ko dal quoi.
Moom
Waaw, moom Franc, waaw, Pikine lay bëreel quoi, bëriwul la.
François moom làmb nag.
Xam nga ñun Franc la ñuy bëreel, mooy Franc moom Pikine lay bëreel. Moom Pikine la tudd quoi. Waaw, boo bëggee siiw da ngay toñ ko siiw.
Est-ce que yaakaaroo roi des arènes jox ko li nga xamante ni mooy secret bi?
Waaw, roi des arènes jox na Papa Sow secret bi, mais taxul Papa Sow daan. Bu leen fàtte ñoom Papis ñoo indi woon, moo na Papa Sow muy bëreeg Ama Baldé, bu leen fàtte loolu. C'est que làmb fàtte fàttalu moo fi am rek, mais gars yi fàtte wuñ de.
Mais boobu roi des arènes dale ko.
Waaw, boobu noonu laa la wax. Dama ne 2018 Modou Lo bokk na si ñi ngem Papa Sow bu muy ñëw. Voilà. Maanaam gars yi fàtte fàttalu la ñuy def, mais fàtte wuñ sax, xam nañ lu xewoon yëpp. Làmb gars yi fàtte wuñ, dañuy nelaw nelaw ni nag biir yooyu. Barke Sëñ Tuubaa.
Nee nañ day nappe ñëwagul à 100% de moom Ama Baldé.
Incha Allah si kàttanu yàlla, làmb ji sama xel nu mu si dalee sax gëj na ko dalee si làmb, yàlla xam na ko. Billaay wallaay, Franc telaw ñoo nelaw. Kam wax na ñaari secret yi, dama bëgg lii ma la làmb nañ ko bàyyi xel.
Ayca.
Gis nga Franc ak Reug Reug, ñaañ ñi nañ bàyyi seen xel ñoom. Boo gisee Ama Baldé na jox leen ma Franc, jëlu Franc pour daanu. Boo gisee Boy Niang na jox leen ma Reug Reug, jëlu Reug Reug pour daanu. Mais gars yi peut être dañuy fàtte fàttalu ndeysaan, xam naa dañuy naax si làmb. Sa waay làmb ji lu nooy am na fi. Su la neexee dem jël ji lu nooy. Làmb ji fii yaa ngi gis mbër yoo xam ne bëriwuñu ak seen morom, yu nooy la ñuy bëreel. Lu nooy am na fi de. Mais ñoom ñoo jël combat jànk. Kon bëgguñu lu nooy. Lu nooy pexe yi ñu koy defee am nañ ko. Voilà. Kon lan la luy problème bi?
Secret waa Pikine lan la?
Mooy Secret waa Pikine si wàllu c'est le 23, man sax lu may wax, xam nga tey secret bi mënoo ko taxaw sax wax ñëpp di déglu. Noobul quoi, damay jàpp ne lamb kaf ak ree la. Bu weesoo lii nii, ñun ñëpp ay frère lañ. Mais tey kon meex rek, gars yi seen mental baaxul quoi, nu ñu bëggee lamb baaxul. Pour ñoom sax boo waxee sa fu nga dëkk, sa cause dëkk boo ko défendre sax dañ la war a mere. Te man ku ma mere moom sama fu quoi, wax dëgg Yàlla moom billaay wallaay. Ndax man boo ma joxul ma lekk, joxoo ma naan, boo ma mere lu may wàññi. Sénégalais yi de am na ñoo xam ne sax da ngay wax di défendre sa cause dëkk, ñu ne dañ lay mere. Fa la nga teg quoi. Man ma dëkk Pikine, juddoo Pikine, yoroo Pikine, màggee Pikine, fanaa taxaw ne Pikine gépp maa ne man ma taxaw di seetaan. Xanaa man kon du ma gor.
Mbacke Faye day dajee ki nga xamante ni mooy Sokh.
Non, loolu moom damay ñaan foofu rek, ñaari xale lañ. Waaw, lamb la. Waaw, kon meex rek, Mbacke Faye champion la, Sokh mu ndaw champion la. Waaw, kon meex rek, ku si nekk xam nga foo bëgg dem si làmb. Ku si nekk xam nga lu la manqué si, xam nga foo jógee si làmb. Te lu la koy may si bis bi la. Jàmbaar nag moo lay tax nga egg fu nga jëm. Waaw, ñoom ñaar seen combat loolu laa si mën a wax quoi, ak ñeneen booy yi dëkk Pikine yi bëre seen combat loolu laa si mën a wax. Mais man kii taxaw na Pikine gaa leen man kii laa bëgg a jëflanteel.
Mooy Jules François mi ngi noonu.
Moom mu taxaw Pikine gépp taxaw mu ne Pikine maa leen man kooku moom a ñitteel. Waaw, mais lu jëm si ay yeneen combat booy moom damay wax nii rek, ndax kon meex rek Mbacke Faye kon Sokh mu ndaw nu mu nekkee sama rakk nekk sama waay, Mbacke Faye tamit noonu la nekkee sama waay. Te làmb la, ñoom ñaar dañuy bëre. Man Mbacke Faye dañuy taxaw dañuy waxtaan, Sokh mu ndaw dañuy taxaw dañuy waxtaan. Damay jàpp ñoom ñaar ay xale lañ, mais man du ma wax si combat yooyu naan diw Yàlla daan wa kii, mais Franc ak Ama Baldé, Franc dañ koy duma daan ko, loolu moom maa ko wax moom, nëbbatu ma si bu ñu dem maa ko wax. Waaw, ndax Franc moo taxaw ne Pikine gépp maa leen man, ma ne ko waxoo dëgg. Te la siège mu xam ne waxul dëgg, bala ngaa yeb góor ñam ko. Waaw.
Alburax.
Kenn ñoom nee naa ko Baye Ndiaye. Ma ne ko bëgg a mel ni lu Baye Ndiaye bëri na si réew mi, mais tax a mel ni Baye Ndiaye moo yombul. Ndax nit jom ak fulla, xam nga wax ju bari amul solo. Maa ngi liggéey jarta wax, maa ngi entraîné jarta wax. Gis nga maa ngi liggéey, boo liggéey rek ay sénégalais xam ne liggéey nañ. Alburax ba mu ñëwee bale daa yokku. Maanaam prince ay sénégalais di nga waxal nit lu baax sax, wala ma waxal fausse lu baax ñu bëgg la mere. Ne neel ku la mere moo xam. Maanaam nit bu defee lu baax wax ko, ndax suñu borom nee na kuy def lu baax dañ koy wax, ñu dul def lu baax du roy si ñoom. Alburax ba mu ñëwee dafa yokk. Tey booy bëri boo gisee ñu am combat grâce ak Alburax. Am na fii promoteur yu bëri wala ménagère yoo xamante tey bu doon Alburax seen bëri duñ bëre. Kon tey Alburax dañ ko war a ñaanal, ndax tey ba pare lu ma gën a neexaat mu def 19 20. Si histoire lamb, yow ba nga dalee dund si lamb rek, si histoire lamb loolu musul am. Benn promoteur tëggandoo ñaari journée 19 20 ba pare boole si ay combat yu mag, kenn xalaatu ko woon si lamb. Kon Alburax dafa yokk léegi, ñun ku yokkule duñ ko ñaanal léegi suñu borom may ko gudd fan. Waa état bi gën ko teg loxo tamit, ndax ko li may wax rek, ndax tey boo xoolee jeunesse bi tey am nañ loo xam ne amuñu ko woon. Man gis naa benn mbër boo xamante, Yàlla ma Yàlla baal, benn mbër wax ne benn promoteur da ngaa tëgg, promoteur bi tëgg ko de, mbëru mag la, mbëru mag la, na ma baal. Promoteur bi ay 20 000 francs sax doon na ko jox si avance. Imagine nga tëgg ponkal di ko jox ay 20 000 francs, ay non, loolu rey la. Alburax da ngay ñëw mu jox la liggéey dina la demal. Maanaam ñoom dañ la war a ñaan gudd fan ak wér gu yaram. Promoteur buy joxe 20 000 francs bi nag xam na boppam. Waaw, tëgg mbër mel ni yow benn instant mooy loolu, nit booy tëgg boo mënul da ngay bàyyi. Mais jàpp doomu jàmbur responsable di ko jox ay 20 000 francs, di ko jox ay nangam, loolu baaxul quoi. Waaw, ñii dañoo yaakaar si làmb, yor ay njaboot. Tey ku la rek, ku mel ni Baye Ndiaye ñëw, ku mel ni Maxan ñëw, ku mel ni Fallou Ndiaye ñëw, nga xam ne ñii dañoo yokk. Te àdduna ku yokkul da ngaa wàññi, dañoo war a ñaan a gudd fan ak wér gu yaram. Xoolal Fallou Ndiaye, am na journée bu mu tëgg la 13, journée de espoir la 13. Xoolal boo la 13 boo xoolee booy mu boole. Waaw, xoolal Mame Balla moo war a bëreeg kii nu mu tudd Anaconda, loolu combat bu neex la. Ama bu Yaraax diggante moo kii nu mu tudd Dam, loolu ay combat yi nga xam ne maanaam Bébé Bismi ak général, loolu ay combat yi nga xam ne ay combat yi neex la quoi, ay espoir da nga xam ne yii combat espoir da ngay tëgg lu neex, gars yi ñëw bëggee. Kon Alburax nu muy def, loolu ay combat yi neex la. Ji si fii de Fallou Ndiaye, Gora Ndoye tamit tëgg na combat le 15 fii de Sayo Jackson Junior, di ko si ñaanal combat ba mu jëm, suñu borom defal ko si jàmm. Moom Gora Ndoye ni ku ñàkki ñaan la, nee na ma am foo teewatee micro di wax del wax si journée bi, moo tax fu ma toog damay wax si journée bi. Voilà, mun na ñàkk quoi.
Ndax wax na dëgg, parce que moom aussi moo ñu woo le 15 arène nationale, moom Go et Salam production, ci diggante Bébé Jackson ak Boy Sadio.
Waaw, moo tax affaire dafa neex, mais bu leen fàtte añ bi ñëw na, moo doon bëgg a tàggatoo.
Moo tax mi ngi noonu.
Damaa bëgg ceeb. Xam nga saa ngi nii booy wax ba sa waay jëli añ, nga wax ba sa waay indiwaat añ bi foo moom non foos moom foog ma yeewi leen quoi.
Ñaanal.
Waaw, kontaan si yow rek, kontaan Souleymane, kontaan si képp comme ne yaa ngi ñuy suivre, di wax ni waa internet bi nañ ma baal, jóobeen nañ ma baal, maa ngi dagg fii émission bi ndax ceeb dafa neex, añ naan lawal deuxième dara dàq ko si àdduna.
Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm. Ku amul jàmm, man maa ngi dund jàmm. Ku amul jàmm, ñun am nañ jàmm. Xam nga jàmm, nit bu amul xaalis amal jàmm. Mais sénégalais dañu lay bëgg a teg stress. Yàlla fu yem yeggale fu la Yàlla yeggul. Fekk loolu nit waroon nangu loolu. Man zéro stress laay dund. Bu ma yorul sax doo xam ne yoruma, su ma yoree sax doo xam ne yor naa. Ndax tey man zéro stress laay dund. Adduna Yàllaa xam moom. Nañ dund zéro stress. Souleymane, tàggatoo bi jar muy bëri, jar muy kii. Maa ngi lay béggee bu baax a baax. Feuz, maa ngi lay béggee. Yàlla Yàlla def si réew mi jàmm. Saa mu nga teg wàlla bool bi.
Ay ci mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Lépp loo xam ni am wax na ko rek, xam-xam la. Xëy na ñi ko xamul, mais parce que dafa yàgg a topp làmb, xam mbër yi, yàgg leen a suivre, ba pare nekk nit ku dëggu, macha Allah. Ñu ngi koy kontaane bu baax si disponibilité bi, macha Allah. Waaye ku bëgg ceeb la nag. Ay ca, bon appétit.